Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñuy rafetlu seen ànd ak seen site Dakar Matin. Di tàmbali comme ni ñu koy defee saa su ne, di nuyu ñëpp cat ba cat, famille bi yëpp, jël nuyo bi teg ko ci loxoy ren meer mu wasaare ko ci panel bi ba ñëpp mën cee jot. Di baalu àq ñëpp, di wax rek ne comme niñ koy faral di defee ak fu ñu mënta nekk, bu jotee ñu war a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci réew mi, dinañ ko def, rawatina bu ñu seetloo ne xolu sénégalais yi yu ci bare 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 bari neexul jamono yi, ndaxte ñaawteef yu ñu gis nit ñi di ko def, mu mel ni réew mi dafa rafle li nga xam ne moo di ay valeur. Te nag naqar yi sénégalais yi bu baax a baax a baax a baax a baax, ndaxte jàpp nañ ne réew mi war nañoo mën a def lépp lu ñuy def, waaye boole ci nag dal suuxat li nga xam ne moo di ay valeur. Mais nag comme ñu bari luñ koy waxee, jàpp nañ ne politique fii la yam ci kaw suuf te soxlawul jox ay valeur. Duma ci sori trop ndax xam ko bu baax a baax a baax. Li koy firndeel moo di gis ngeen ñaata yoon lañu bokk jotaay maak moom, mooy Pape Diop bu bokk gis-gis. Gis naa xale yi sax jël waxtaan yi nga xam ne séqoon naa kook moom, génn ko, dagg ko, def ko ay vaar, ni ko ñëpp jotee noonu laa ko jotee. Waaye nag boo jàngatee ba ci biir a biir, damay jàpp ne c'est un non événement, maanaam du dara lu bees, c'est un non événement. Man noonu laa ko jàppee, ndaxte laata muy wax ci 100 sénégalais yoo jël, 95, maanaam 95% yi seen gis-gis mooy Pape Diop day fekk ji président Macky Sall. 95% des sénégalais. Moom sax boo déggee ci ay kàddoom ak xadar gam daan waxee, ragaluma lii, ragaluma lii, ñu nekk seen du wax, xam ne sénégalais yi ci boppam séntuwun woon leneen lu dul mu def li mu def. Man dama ko jàppee un non événement. Après la suivre sax réaction am ak la mu wax après, parce que dama ci doon waxtaan ak nit, wax leen ne lii lay def te du dañ ñeme ñaar ci parier, ndaxte bu ñu xoolee bu baax a baax a baax, mësu faa jóge sax en réalité. Non, mësu faa jóge en réalité. Te bu ne waaw damay dem fekk ci Macky Sall, dama dégg kenn xeltukat bu mag mu ne waaw bu dëggu ma ngay neex boo amee sañ-sañ wax déet ci ngor. Pape Diop mënutoon def leneen lu dul ne waaw Macky Sall. Fekk jiwul Macky Sall ndax mësu faa jóge, mësu faa jóge, amutoon choix ca la mu def. Lu tax? Xam nga dama leen yàgg a wax ne leen réew mi kenn dofatu fi. Xam nga créer parti politique, Parce que da nga am projet politique, am ambition politique, am une vision du Sénégal bokkul ak projet pro créer parti politique boo xam ne ci mer ngembu la. C'est pas la même chose. Beneen mbir mi tamit, business àndul ak politique. Xool leen bu baax li ma leen wax, businessman àndul ak politique, c'est pas possible. Businessman àndul ak politique. Xam nga dama leen den yàgg di wax loolu, na leen ci réew mi am na ñoo xam ne créer nañ seen parti politique, mais c'est pour sauvegarder leur business. Mais c'est pas parce que dañoo am projet ne Sénégal mën nañ ko tabaxaat mu mel nii, wala vision Sénégal mën nañ ko tabaxaat mu mel nii, wala lii lañu bëgg ci Sénégal. Bu ñu jotee nag ci campagne dinañ génne ay programme ak yooyu, mais génne programme, génne vision, c'est une chose, mais réaliser ko, am aptitude yi, am aptitude intellectuelle yi mën koo def, c'est une autre paire de manches. Business ak politique àndul. 90% businessman yi créé parti politique yépp, c'est pour sauvegarder leur business. Ñenn ñi pour am immunité parlementaire, pour ëllëg ak si biir ak lu mënta xew, buñ leen waree poursuivre wala lenn wala lewe du yomb. Kon ce n'est pas possible pour Macky Sall, parce que dama leen xam bu baax a baax, te lu ma leen wax ci ñoom rek takk leen ko téere. Pape Diop musta doon danger, moo tax mu bàyyi woon ko. Xam nga lu tax? Amul benn dignitaire bu nekkoon ci nguuru Abdoulaye Wade, amul benn dignitaire bu nekkoon ci nguuru Abdoulaye Wade di nasa ko nocci te Macky Sall contrôlé wu la. Xam nga lu tax? Ñoom ñëpp dafa yor seen dossier, ñoom ñëpp dafa yor seen dossier. Procureur Alioune Ndao, lu tax mu dàq ko? Lu tax mu dàq ko? Parce que ci dignitaires yi nekkoon ci liste bi dafa am ñoo xam ne Macky Sall mustoon bëgg procureur Alioune Ndao bu yoroon CREI yi topp leen. Ba procureur Alioune Ndao waxee na day def liggéeyam plein procès la ko ministre bi toroxal, ñu génne décret la woon xawma lan limogeage ba muy génn yor cartable bi, ña nekkoon foofu nekk ay pro Karim Wade dañ ko doon yuuxoo. Xam nga gor nga sant ko liggéey, mu ñëw ba ci tribunal bi di la liggéeyal liggéey bu mucc ayib, ne lépp nañ ko teg ci kaw dëgg, nga koy wax laalal kii, bu laal kii, bu laal kii, mu ne damay def sama liggéey, nga toroxal ko ci kanamu ay adversaire am. Midi journaux yëpp yëg na dàq nañ procureur Alioune Ndao, moom rek ko yëgutoon, ñu wax ko ci salle bi, parce que ci dossier yi mu yoroon moom Macky Sall am na ñu bëggoon ñu topp, am na ñu bëggutoon ñu topp. Kon amul benn dignitaire laa la wax bu nekkoon ci nguuru Abdoulaye Wade di nas ak a nocc te Macky Sall yorul sa dossier. Moom lay neex nga jege ko, moom lay neex du la faale, tu ne représentes pas un danger, mu bàyyi la ngay dem. Moom lay neex moom. Xool leen li ma wax, ñëkk a rejoindre ñëpp ci nii wala ci naa, saa bu soxlaa nga ñëw.
Kon gis na Pape Diop créé Bokk Gis-Gisam ba mu xuloogee Ablaye Wade, na ko jox ma parti bi, Abdoulaye Wade bañ, jël Oumar Sarr. Oumar Sarr tey ji anamu? Oumar Sarr levé nañ immunité parlementaire am, moom ak Abdoulaye Baldé, pour topp leen CREI yi. Tey Oumar Sarr la dañ lay bokk ak conseil des ministres. Pour te dire degré de yàpp sénégalais yi fu mu toll. Bàyyi na ko mu créé Bokk Gis-Gis. Xam nga Macky Sall renseignement yëpp am na ko, xam na ne bon, c'est un parti qu'il a créé, mais la preuve, lan la peser sur landerneau politique bi depuis sa création? Lan la peser? Pape Diop am nañ respect ci moom, mais il a créé son parti Bokk Gis-Gis. Est-ce que chamboulé na landerneau politique bi? Non. Donc c'était pas un danger pour Macky Sall, parce que pour moom Bokk Gis-Gis, c'est seulement Pape Diop attaqué, wax yooyu la, peut-être des mots blessants, mais loolu garaawul woon parce que Macky mën na encaisser loolu. Mais xamoon na ne saa bu ko soxlaa te mu nekk farata, par la force de wuy si. Ñoom bu Pape Diop doon attaqué, dañ doon reetaan. Nee na Pape Diop buy xas Macky Sall di ko wax ne ko Wade ko créé de toutes pièces, dañuy ree Pape Diop, dañuy wax ne moo Pape Diop moom naam financé na Parti démocrate sénégalais ba tàyyi, moo delloo ko njukkal, moo tax Wade def ko lu mu def, ndax du jàng mu rëy, du xam-xam mu rëy, du dara. Ñoom Macky, ñoom loolu lañ doon tontu, dañ na waa man dañ ma créé de toutes pièces, d'accord, Wade ma def lépp. Moom buñ ko xamee mooy joxe xaalis ci biir parti bi, jàppale PDS bu baax nag, looloy dëgg. Waaye à part loolu, gagné mairie de Dakar, li may wax dañ ko fekkee. Youssou Diagne ñu gagné ko ci local yi, Pape Diop gagné mairie de Dakar. Jour biñ koy wax na ko yow la ñuy jox président assemblée nationale, maa ngi ànd ak El Hadji Talla, mooy CD cinquième étage, Idrissa Seck egsi ak Modou Diagne Fada, def naa xawma kan. Pape Diop di génn ci ascenseur yi, ñun boobu ñu ngi woon Sud FM, ñu yëg information bi ne moom lañ bëgg a proposer mu remplacer Youssou Diagne à la tête de l'Assemblée nationale. Moom ku ko waxoon boobu da daan wax ne dañ na bëgg a nax rek pour jël maire bi ci Dakar, ñu bàyyi ko mu nekk président Assemblée nationale en même temps maire de Dakar. Moo tax ñoom kaawu Macky Sall bu Pape Diop doon attaqué, ñoom dañ doon reetaan, dañ doon waa man dañ ma créé, mais moom lépp lu mu am ci par décision de Wade ak trajectoire bi mu jaar ak Wade, mais du ay capacité intellectuelle intrinsèque moo tax mu doon président Assemblée nationale, président Sénat wala leneen ak leneen ak leneen. C'est un grand businessman, un grand homme d'affaires. Ça moom il faut le reconnaître. Te Macky, képp kuy def business Sénégal di politique, mi ngi lay contrôler, amul kenn ku ci rëcc ba say compte. Ku weddi nga laaj ñoom gàkku, ba say compte mi ngi koy contrôler, xam bu baax a baax lan ngay dugg ak looy génn ak kan mooy sa partenaire ak fooy dem ak sa xaalis fu muy dugg ak lépp. Pape Diop n'a jamais été un danger pour lui. Business ak politique ànduñu. Boo demee ba ci Trump laa la wax, tôt ou tard tu seras rattrapé par l'histoire. Kon gis nga fi mu nekk nii, maa ko wax sax, réseau yaa ngi koy tas ci lan dil ba ak Kumba Bang, hôtel ba mu jëndoon Ndar, état bi jël ko après dédommagé ko, caisse de dépôt consignation jaar fa, BP bi ñuy wax, station d'essence yi ñuy wax Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy tudd. Donc c'est pour vous dire, mënoo di politique di business, Macky Sall bàyyi la, parce que Macky Sall du nit kooku de, du Abdou Diouf, du Abdoulaye Wade. Boo duggee ak moom ci yooyu, day dem ak yow ba jeex. Lépp lu mu am ci yat mën la ko fëgg, dina la ko dóor. Léegi nag day wax na Sénégalais yi foog ngeen bës seen xol. Xam nga tax ma ne foog ngeen bës seen xol? Laata ma yegg ci loolu, gaañ dama foog ne est-ce que Wade ci boppam yayuñu? Balaa maa dugg ci ngeen bës lu tax, parce que dama leen nar a wax lu garaaw. Est-ce que Abdoulaye Wade yayuñu? Ñun ñëpp dañu wax ne waaw, lu tax mu bëgg a jël doomam jox ko PDS? Waaw, lu tax héritage am ak ñi ko xeexle ak loolu yëpp? Est-ce que Abdoulaye Wade yayuñu ñun ñëpp? Xam nga lu tax ma wax loolu? Ñun ñëpp di wax Abdoulaye Wade moo ñu gën a xam ay nitam, moo ñu gën a xam kan mooy workat, ku am sentiment yi baax, kan la war a wóolu, kan la war a dénk. Tey jii ñi Abdoulaye Wade dénkoon ñëpp trahir nañ ko, jébbalu ci Macky Sall. Xaw ma nag moom lu muy def. Trahir nañ ko, jébbalu ci Macky Sall, créer ay retrouvailles famille libérale. Macky Sall day libéral, Macky Sall du libéral sax. Macky Sall moom kenn mënu xam lan la. Bon, libéral ak yooyu, bon, c'est un faux débat. Alors tey ñi doon xas Abdoulaye Wade yëpp, xool leen bu baax a baax a baax, ñëpp xippi xool, ñëpp ñi Abdoulaye Wade dénkoon war nañ ko. Waa kii bu nekkoon dafa daanu, mu jox leen parti bi bu yàgg, est-ce que duñ ko wanteer? Duñ ko wanteer Macky Sall bu yàgg. Léegi nag damay wax sénégalais yi ngeen bës seen xol, ndax lii ñëw moo gën a garaaw. Xam nga wax naa leen nag, ku nekk mën naa def li ko saf, li ko neex, waaye munoo tee sénégalais yi apprécier. Defal li la neex kay, am nga ci plein droit, plein droit laa wax. Man choqué wu ma, ça me laisse indifférent à la limite, je m'attends à tout. Léegi nag bës leen seen xol, ndax lii ñëw moo gën a garaaw fuuf. Nga Yewwi Wallu protocole lañ signé, wax la ñuy wax, mais loolu yëfu tubaab la, pour ñu signé protocole bi rek la concerné. Macky dina dugg ci Yewwi Wallu. Wallu dama leen di wax ne leen ne Macky am na topp seen biir, lu leer laa leen wax. Da ngeen ni réunion, loo leen réunion ma nga ca moom, loo leen wax suba ba ngoon ma nga ca moom, te dina ci roppi Macky lu mu néew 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 dina am au moins 90 députés ak topp yu ànd ci mouvance am. Man maa leen wax lii, 90 ba et même plus. Ñu bari fi mu nekk nii ña nga ca mbir ya di wax, na ngay lijjanti. Xam nga lu tax? Il est prêt à mettre le prix, te jàpp nañ député yooyu yëpp. Xanaa comme nga dem ca daral ga, coggal ga, da ngay làmb mu duuf, nga ne ñaata, ñu wax le prix, nga fay. Ñoom ñëpp il va mettre le prix qu'il faut. Chaque député am na njëg. Xanaa ku gore jiital ay valeur, jiital honneur, mais pour moom chaque député am nga njëg. Kon il ne va pas lésiner sur les moyens. Gis nga man affaire assemblée nationale, xam nga kan laa ci pare ba ñu voté ba pare, parce que jaraw lakk peuple sénégalais. Acte bi ngeen posé, c'est un acte qui est très important. Yéen wan ngeen Macky Sall fi ngeen toll, maanaam wan ngeen ko na ko hey président, dinañ la sanctionner luñ musta def président de la république. Ba boo demee assemblée nationale, yaay lijjanti sa majorité. D'abord 74 députés nga am. Macky Sall, man Pape Alé maay wax ak yow, te su ma la waxee loolu yow xam nga bu baax fan mooy fan laa jëlee information bi, te lan mooy sama, xam nga ko bu baax, xamante nañ bu baax a baax.
74 député nga am. Commission provisoire bi après nga dem lijjanti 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 ba def la ngeen def foofu ngeen ko defee, bañ defal la sa 83, nga teg ci sa 8 député, nga am sa 83. Yéeg yaay rompet fa nga jëm. Yow xam nga bu baax li résultat yi wane mooy sénégalais yi nee nañ la bugguñu nga jël réew mi di ko def kumba ndey kumba am ndey kumba amul ndey, bugguñu ngay tëje. Macky Sall bëgg tëje ba dem ba si banaal soxor gi wàññiku, tegal réew mi ci yoon. Loolu la la sénégalais yi wax ci yar ci teggin, xeeñ parfum bu neex, bàyyi la ngay jënd ay matériel de répression ñu def ko ci urne yi na pat, ñu compter xob yi ngeen di say di lijjanti. Le journal ba waxoon le mensonge de minuit. Voilà, donc noonu la fa demee. C'est pour vous dire que bës leen seen xol, gisagu leen dara, dara laa wax, gisagu leen ko. Ñu bari dañ dem Yewwi Wallu du leen bàyyi ci jàmm ak salaam. Pur contrôler leen seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wallu moom dama lay wax leen tout de suite ngeen jàpp ko, te mooy li am mooy infiltrer na leen, dina leen déstabiliser. Te ñu dem li ci kanam raw li bët, parce que nee naa leen lépp loo leen teg ci plan yéen man lay neex rek, ma bañ cee sonn di wax na vraiment faut faire le vide des fois, bañ leen topp. Mais Wade yay nañu gaay yi dina nag constater la trahison, parce que ay gor ñoo taxaw wax ak sénégalais yi, sénégalais yi wóolu leen, dugal leen seen bulletin ci urne bi, votel leen. Nga wax lu bari, ñu xëy suba teel la nga wàcc woon lépp nga sëgg di ko mar di lekk. Sénégalais di la xool. Boo ko defee ba pare nag muy sa liberté, nga may keneen ki liberté mu xool la ne la traître nga, te doom na xam ne papa traître la am, te jabar na xam ne jëkkëru traître la am, say xarit nañ xam ne xaritu traître la ñu am. Looluy dëgg, du leneen, pexe amul. Wax dëgg, wax dëgg la. Te dafa am loo xam ne dafa nekk gaañ, xam nga mooy lan? Da ngay dégg ñuy yuux waay Sénégal. Am na ñoo xam ne dañoo dundee Sénégal mais dundaluñ Sénégal. Xaw ma ndax dégg ngeen, dañoo dundee Sénégal, dañuy dundee ba tey jii Sénégal, ñu dundaluñ Sénégal. Seen business nañ seen, c'est individuel. Seen amee seen alal, seen teraanga di ko may ay nit, d'accord, ok, mais ce n'est pas une raison pour dire que man damay dundal Sénégal. Mais dundee nga Sénégal parce que lu la toq nga teg ci loxo, amul lenn lu ñuy séddoo te doo ci teg nguufaan ci fu ne fu ñuy séddale. Mi ngi mel ni fu ñuy séddale nga am fa dara. Nga ne nag yow da nga quand même décence, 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 un peu de décence. Dañuy dundee Sénégal di ko lekk matin, midi, soir. Ñoo gën a rëy làmmiñ nag, looy dañuy way di ngi dundal Sénégal de, ñu koy dundee parce que pour ñoom dundal Sénégal mooy dem yi may nañ kii lii, may nañ kii, mais et après voilà, loolu c'est important. Sama kàddu gu mujj nag, xam nga Sonko 2014 la créé Pastef. Ñun yàgg nañ nag balaa 2014, Fekkee nañ temps Ablaye Wade yëpp, tuuti ci Diouf, fekkee temps Ablaye Wade yëpp, kon ñoo ko gën a ñor ci wàllu politique. Ousmane, dinaa la dénk ñaari baat ba ñett. Ci wu kujjee politique gi amul kenn ku la ci bëgg. Ku kujjee politique gi amul kenn ku la ci bëgg, amul. Ci ñi nga xam ne ñi ngi xëccoo laay wax, waxuma ñi nga xam ne rompe nañ, teg nañ seeni kii, léegi dañuy xool vision ak yooyu. Mais ci kujjee politique yi ñuy xëccoo amul kenn ku la ci bëgg, parce que ñoom bu ñu wéetee ñu ne tu es prétentieux, boy bi dina ñëw fii bousculer ñu. Mais loolu mbiru Yàlla la, du mbiru nit. Macky Sall 3 at la def nekk président de la République. Macky Sall mii ba mu nekk directeur Petrosen, ku ko waxoon na ko yaay doon président de la dugg, sëriñ bi ko njëkk a wax dafa tiit ci fauteuil bi mu toog, toog ci suuf, mook jabar ji ñoo àndoon. Jabar ji naaw kottu sëriñ bi. Macky Sall na ko eh yow doo bàyyi sëriñ bi ngay kottu nii. Sëñ bi nga ne lan, ay loolu bu amee dina baax. Voilà. Ak tamit sëñ bi ko waxoon juróomi takk di nga am juróomi nomination. Voilà, yooyu yëpp am na fi. Yàlla mooy def. Te boobu ñaata at la ko Moustapha Niass wut? Macky moo nekk xale bu ndaw ne coppet affaire bi 2012. Tanor damal toogal ma HCCT, yàlla na ko Yàlla yërëm. Moustapha Niass damal toogal ma Assemblée nationale. Ñoom ñëpp ñu toojal di sujootal ki nga xam ne moo di Macky Sall. Mbiru Yàlla la. Mais nag à sa décharge, mérité na 2012 gagné woon président, parce que xeex na ko, wër na Sénégal gi trois fois, wër diaspora bi, ñafe daj ci lu ne, moom ak soxnaam, parce que wax dëgg dafa neex tamit. Moom ak soxnaam, c'était une femme très engagée ba ñuy wut nguur. Voilà. Maintenant nag, quant à la gestion du pouvoir, beneen dimension la, parce que man dëgg moo neex suñu borom, am koy wax te Yàlla tax. Ma continuer ci Ousmane Sonko. Amul kenn laa wax ku nekk di wut ku la bëgg. Ñi ànd ak yow yépp xam nañ ne Yàlla def nga doon un phénomène, un phénomène. Xale yi bëggal leen seen bopp, ñu ne su ma langaamuwul ci Ousmane Sonko duma dem, su ma langaamuwul ci Ousmane Sonko duma dem. Ñu ànd ak yow, nekk ak yow. Loolu dee ko sóor bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, te di nga ko gis léegi ci kanam. Politique laa lay wax, di nga ko gis léegi ci kanam. Loolu sax ci protocole Yewwi la woon, que après local, législative, ku nekk day demal sa bopp, mais di nga ko gis léegi ci kanam. Donc waajalal sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sóoral timit ne ñi nga jàpp ne ñoom say nit lañ, say xarit lañ ak yooyu, sóoral de, sóoral man lañ la wanteer pour leurs propres intérêts. Ci politique laa la wax, dama lay wax de, dama lay dénkaane dénkaane yoo xam ne dama ko xam bu wóor. Ñii topp yëpp nangu moment combat bu jotee nga jiitu caxaw ci kanam, ndax sa fit, sa courage, sa détermination, sa engagement, nga taxaw jàkkaarloog Macky Sall. Bu affaire yi seddee, ñoom ci boppam ñooy dem fële taxaw na lu tax xale bi di ñu jiite. War nga cee xam dara. Présidentielle yi passé, am na ñu bari toog nga ak ñoom, ñu yàq Idrissa Seck lu mel ni xeme, wax wax lu ne lu leen yow la ñuy jàppale Idrissa Seck ala nga xëy suba teel gis leen ñu topp ndiiraan Idrissa Seck, nga waaru, doo ko xam homme politique yi nga ko séq ak leader yii, parce que ñu bari xamoo leen en fait, en réalité ñu bari xamoo leen, ñu bari yow xamoo leen. Man xam naa lu baax lu may wax. Kon waajalal sa bopp, waajal say ambition, waajal sa parti, jëlaat sa parti Pastef, defaraat ko, defar sa coalition. Bu nekkee da nga jëm présidentielle, parce que fi mu nekk nii après législative yi jeex na, Nga xool ñi nga xam ne mën nga ànd ak ñoom ci ngor, ci dignité, ci engagement, ci ay valeur, nga dem. Loola Yàlla may, nga xam ne loola la Yàlla may. Ablaye Wade wut na président, def naa juróomi yoon, ba mu gën a ñàkkee am yaakaar la ko gañe. Yow nga wut benn yoon, doon troisième. Ñu bari nag li ñuy wax yëpp ba seen butit di bëgg a génn ba doon nag xale bi, te loolu mbiru Yàlla la, loolu mbiru Yàlla la, kenn xamul noo ko expliquer, personne ne peut l'expliquer. Mbiru Yàlla la loolu nag, danga koy nangul suñu borom. Da ngay nangu ne fu mbooloo daje, fu Ousmane taxaw na tel, ñu xam ne Ousmane yegsi na. Bu jëlee kàddu di wax, ñu xam ne Ousmane a ngi wax. Boo dugalee ko ci vidéo, nga xool nombre de vues yi, nga xool ñan lañ ci gën a ñan mooy personnalité politique yi gën a intéressant, ñan sax la nguur gi di gën a bàyyi xel. Ndax Ousmane bu waxee lundi, den ko tontu mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, ba nga foog ne moom rek ay wax. Voilà, loolu daal laa amoon ci ay kàddu. Sénégalais yi, bës leen seen xol, mais li ngeen war a def nag, def leen ko, mooy gëm leen ne beneen Sénégal bu bees mën na am, bu am ay valeur, bu ay nitu valeur di jiite. Bu leen nangu mukk ñi nga xam ne dañoo wàccu seeni valeur gëm loonu ne loolu mënul nekk. Voilà, di leen gërëm, di leen sant, di baaluwaat àq ñépp, di leen dig daje incha Allah ci benn waxtaan bu fas yéene def seen chaîne YouTube Dakar Matin. Jërë ngeen jëf.